Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, ponk ci gën a fës: askan wa yeewoo ca Diakounda mer nañu ba futtu. Chef de village ak conseillers municipaux yi, ñoom ñoo mànkoo teg baaraamu tuuma maire gox ba. Nee nañ dafa jël ay koppar dugal ko fu mu warta dugg. Loolee ñu xayma ko ci 20 million. Maire ba nag di ngeen ko déglu ci biir xibaar yi, weddi na yëf yi ba mu set wecci. Ñaani nekk ca département bu Mbour, ndaw ña fa yeewoo ñi ngi sàkku ci ñu ubbiwaat club Aljana boobee nga xamante ni tëj nañu ko ay at ngi nii, mu jur ñàkkum xëy. Wàcc nañu nag ci mbedd mi ngir wane li leen naqari. Ay responsable yu parti APR fii ci Ndakaaru di xiiroog ngaayoo ci seen biir gannaaw nërmeelu Benno Bokk Yaakaar ci woteeg falu ko au Conseil des collectivités territoriales yi ñu génn. Abdoulaye Diouf Sarr, ndax dafa wax wax ju rëy ci wàllu politique ne moom mooy patron bu APR ci Ndakaaru. Lu mu ci mën a doon, tontu yi di ngeen ko am ci biir reportage bu Chérif Dia. Beneen ponk nag jëm ci xar yi, xar mi ñu nemmeeku nag ni ki tabaski ji ñu dëgmal, ñu bari ci càmm ji fi mu ne nii ab xaajaloo am na ci seen biir gannaaw ba ñu ne dañuy sos ab kuréel goo xamante ne dafay yoonal wàllu xar fii ci Sénégal, maanaam xar mu ne ñu xam catégorie ba mu bokk. Lu jëmit ci wàllu xar boobee daan ci des, ndax am na ñu bari ñoo xamante ne ay wayjur lañu, seen xel dalul tey jii ndax daañu am ab gàttam déet. Fële ca Ndar Géej la ñu fa nemmeeku marché bu gën a mag bu yëngu ci njaayum xar. Foofee gis nañu ne xar manqué na fa, ndax lu bari ca jur ga ma ngay bàyyeekoo ca Mauritanie, muy marché boobee ñu naan nekk ca Médina Marmiyal. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, yaatal gi léegi léegi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu tàmbali ko ak askan wa yeewoo ca Diakounda. Mer nañu ba futtu. Chef de village yi ñoom ñoo manko ak conseillers municipaux ya teg baaramu tuuma maire gox ba. Nee nañ dafa jël ay koppar dugal ko fu mu warta dugg. Loolee ñu xayma ko ci 20 million ci suñuy koppar. Nee nañ nag ab maternité la waroon tabax ca Diakounda, waaye nag da koo dem tabaxi ci gox ba nga xamante ne fa la fekk baax, muy Mafongo. Maire ba nag weddi na lu ni mel ba mu set wecci. Dañ ci ànd ak Bakary Konté Sala Samb ci nataal yi.
Mat na 9 weer yoo xamante ne population yi nekk ci commune bu Diakounda, chef de village yi ak conseillers municipaux yi di ñaan seen maire daal leen abal, kooku di Mamadou Lamine Badji.
Suñu monsieur le maire, lu mu nekk di liggéey, ñun ànduñu ci, parce que tey du yore commune bi ba pare mu def ko si loxoom wala mu yore ko ci saagam, mel ni moom kese moo ko moom. Ñun ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Kenn liggéeyu si. Xool leen ñax bi. Est-ce que ku fi romb sax boo leen ne kii fii commune la, nit ki dina nangu ne fii commune la? Moo tax ñun xamuñu sax fu ñu jëm.
Ñu koy tuumal di ne mauvaise gestion ak détournement d'objectif.
20 millions bi nga xamante ne mu ngi ko def ci saagam, kenn xamul fu mu ko dugal. 20 millions yi nga xamante ne kenn xamul fu mu ko dugal. Kon tey ñu ngi wax mu kii Macky Sall ne nañu gestu, ñu xam ne ñun tamit ci Sénégal la ñu bokk. Waaw, classe yi ñu jot a joxe ba léegi dafa am table banc yi nga xamante ne lu manqué bari na, parce que ba classe bu nekk 15 banc, 15 table de banc rek moo am, te loolu warul nekk, ndax classe yi ñuy tabax yépp table de banc bu classe bu nekk dina am 25 table de banc.
Population yi di ne Macky Sall na réagir si nu mu gën a gaawee.
Ñun ñu ngi wax Macky Sall mu xam ne ñun commune Diakounda ci Sénégal la bokk. Lan moo tax 9 mois ba léegi ñun ñu ngi jooy ci suñu métit, moom mënuñoo gestu, mënuñoo atte ak suñu monsieur le maire?
Ñu ne nag bu fekkee nguur bi deful dara d'ici octobre, ñoom dinañu baare yoon bu jógee Ziguinchor dem Dakar, muy RN4 bi. Mamadou Lamine Badji di maire bi, buñ ko jotee ci téléphone, moom nag muy wér di tuuma yoo xamante ne dañ ko teg ci kawam.
Bakary Konté, maire boobee sax li ñuy déglu muy Mamadou Lamine Badji, àdduna ci mbir moomee. Nee na nag askan way yeewoo foofu ñoom ñoo sàkk woon, médecin chef bi ci gàttal moom moo sàkk woon nag ci ñu daal di toxal maternité boobee, moo waral ñu tabax ko foofee. Loolee rek ngir may askan wi ñu mën a jotee ci barabu fajukaay boobee. Ñu teewlu ko moom Mamadou Lamine Badji ci micro Bakary Konté.
Seulement, les gens ne sont pas animés de sincérité. Leur objectif, comme je vous l'ai dit depuis le départ, ils ont été laminés.
Am na ay nit yoo xamante ne ànduñu ak sincérité, ndaxte ñoom bu ñu leen dóoree ci élection locale yi ci 2014, ñoom waa PDS ñi ngi am juróom conseiller, UCS mu ngi am juróom conseiller. Depuis lors ñoom nag seen xeex mooy ñi def désordre fii ci diwaanu Diakounda. Buñ ma signalé di ne am na salle de classe yoo xamante dañ ko tabax ba pare amul table banc, nañu daal di gis Mamoudou Diallo, entrepreneur, moom mooy fournisseur bi, ndaxte woo na ma di ma ne monsieur le maire, bu fekkee dañ lay tuumal ne leen rek problème fournisseur bi la. Ñii.
Ne tamit dama yore xaalis sama biir sac, mun naa ubbi sama sac sax nga xool. Ay nit la yoo xamante ne ñoom duñu comprendre dara. Bu ñu laajee personnel de santé bi, fu mel ni médecin chef bi, ñoom nag bu fekkee dañu doon choisir maternité fu ñu koy def, si bande frontalière bi la, ndaxte ñoom ñoo gën a nekk ci ay jafe-jafe. Ñoom nag population mënuñu dox 35 kilomètres di ñëw ci Diakounda te amul yoon, amul piste de production. Ñi bëri si ñoom sax dañuy ne ñoom Gambie la ñu dëkk.
Les populations de la bande frontalière ne peuvent pas continuer à faire 35 kilomètres. Pas de route, pas de piste de production. Et le plus souvent, eux, ils se déclarent gambiens.
Niñ ko xewoon ci ponk xibaar yi, Nianing nekk ci département bu Mbour, askan wa fay yeewoo rawatina ak ndaw ña, ñoom nag ña nga doon amal ab doxub ñaxtu. La ñu bëgg mooy ñu ubbiwaat club Aljana boobee nga xamante ni ba ñu ko tëjee léegi mat na ay at. Loolee sax jur ñàkkum xëy, ñuy woote wallu nag ñoom ndaw ñooñee. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop Sey Latira.
Ñàkkam xëyum ndaw ñi, ñàkk kaaraange moom la waa Nianing-sur-Mer di dunde, ba tax na ñu génnoon ci mbedd mi den fësal seen ak naqar. Lu toll ci ay junniy nit rangoo morso yu xonk, ñiy sol ay yëre yu xonk, dox ci mbedd yi. Nee nañ li ñuy sàkku ci nguur gi moom mooy club Àjjana bi nga xamante ne dafa tëjoon, ñu bëri daan ci liggéey, te premier ministre waxoon nag daañu ko ubbi, loolee nañu ko dëggal. Ndaw ñi nee nañ sonn nañu lool ndax ñàkkam xëy.
Mais nit ñi dañoo sonn, amuñu ku leen jàppale, du góor du jigéen. Ku sañoon doo sonn, doo ñaxtu, mais nañ ñu jàppale ci club yi tëj ak hôtel yi ñu mun a liggéey, parce que sonn nañ, jaaxle nañu. Ku sañoon sa doom moo lay defal nga toog, mais ñun suñuy doom dañoo jóg ñu topp seen kaw. Ñu jàppale jigéen ñi, sonn nañ ci coquillage yi. Góor yi bañu ñoo def, dañoo amul lu ñu liggéey. Kon nag nañ jàppale suñuy xale yu góor, amuñu lu xale.
Ndaw Nianing-sur-Mer bari woon lool, dikkaat nañu ci li nga xamante ne jamono yi moo leen yitteel lu jëm nag ci seen wàllu kaaraange. Amuñu poste gendarmerie te wuyu yi dañoo bari ci gox bi.
Nianing dafa xalaat ne am na ay manquement yu bëri yu mu amee, te loolu pour mu faj ko il faut daal mu woo ay doomam ñu wone seen bopp, wone ne li fi am ak néew dañoo bëgg mu changer te vraiment ñu am jàmm ci biir dëkk bi. En tout cas ñun suñu premier pas mooy bii, génne nañ, wax nañ li nga xam ne nii mooy suñu soxla, suñu ko fajee un mois yi baax na.
Nit ñi ci biir taw bi lañ génn ñëw taxaw, kon di wax ne marche bi réussir na ni ñu ko bëggee woon. Nguur gi nag ñu ngi leen di wanaat suñu bopp, wax leen ne ñun danoo soxla ñu taxawuñu.
Ndaw Nianing-sur-Mer nee nañ daal jamono yi ndaw ñi defuñu dara ci gox bi, ba tax na ñi ngi sàkku nguur gi mu lalal leen ay programme yoo xamante ni ndaw ñi daañu mën a yëngu am ci lu ñu jàpp.
Cheikh Anta Diop ñu di ko jaajëfal. Liggéeykat yu MTOA yi ñoom it ña ngay woote wàllu gannaaw décret bi nga xamante ni nii tëral nañu ko ci Sénégal mu jëm nag ci aju njaayum cigarette mi. Loole nag la ñu nemmiku, boo sàgganul dana jur ab musiba, ndax la ñu nemmiku fële ca Tchad gannaaw ba ñu tëralee loi boobee, ñu bari ca liggéeykat yooyee dañoo mujj nag dem chômage, maanaam amatuñu am xëy, donte nag lu jëm ci cigarette ba wàññeeku na bu baax a baax foofee ca Tchad. Ñoom nag ñi ngi woote wallu, ñoom liggéeykat yooyee. Pape Diop moom moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Dione.
Yenn façon cigarette yi, du ma wax ni cigarette ah dafa baax nangam, waaye dama leen bëggoon boo xam ne respecté na normes yi nañuy defar. Ñi nga xam ne nag par exemple tey photo yi, photo yooyu ngay gis noonu, lu tax mu ñuy gêner.
Ñuy jéggalu ci élément boobee, qualité bi ci wàllu dégg-dégg kon baaxul, du ñàkk di ngeen ko gis ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu daal di àddu ci nag bato yi di Aguène ak Jamboot. Ñoom nag dañoo daal di bloqué bato yooyee 26 fan ci weeru août ba tey ña nga taxaw dawuñu. Li ko waral dafa am panne bu ci nekk. Kosama nag di dalal xel yi jëm nag waaye jëm ci waay jëfandiku yi. Nee na nag am na ñetteelu bato boo xamante ni nii dana daal di assuré kon dem baak dikk ba, muy bateau bu Aline Sitoé Diatta. Loolee la xamle filag nag ñu di ko defar, waxagul nag àpp bi kañ la, waaye lu mu ca mën a doon ñaari bateau yooyu di Aguène ak Jambooj dana pare fii ak 2 weer. Loolee la wax commandant Makhtar Fall ci micro di Saprera.
Aguène ak Jamboñ effectivement dañu am problème si réducteur bi. Réducteur maanaam mooy soo ko xoolee, soo ko lëkkalee si oto, mooy boîte à vitesse comme noonu. Jamboñ nag moo njëkk am problème bi. Jamboñ taxawee amee problème bi, dañ ko arrêté. Comme ñaari gaale ay séex lañu, niñ leen tabaxee ñoo nuroo, li dal Jamboñ mën na dal Aguène. Kon nañ bàyyi bët ci Aguène wala boog nañ yokk liñ koy xoolee. Ñu dem ba as 2 weer teg si 2 weer, gis ne Aguène moom it dañu wan ni li dal Jamboñ nar na ko dal. Ñu ne kon bi ñu waxtaanee suñu biir, Waxtaan ak autorité maritime, waa ANAM, ñu ne nañu arrêté gaal gi, ndaxte kaaraange nit ñi ak passagers yi mooy d'abord la priorité. Lu ñu mën a jàpp mooy ñu ngi si liggéey. Coréens yi, seen techniciens yi ñu ngi fi, ñun suñu techniciens yaa ngi fi, ANAM mi nga xam ne mooy représenté administration maritime mi ngi fi. Ñu ngi xool, di coytu, di commander pièces yi, di xool lan lañ koy def. Am nañu yaakaar nag fii ak weer, 2 weer, xam nga su ma nee weer ak 2 weer joxew ma date, mais am nañu yaakaar fii ak weer ak 2 weer, incha Allah, gaal yi nañu taxawaat.
Ay responsable APR fii ci Ndakaaru di mbiccoog mbaaloo ci seen biir loolee gannaaw nërmeelu Benno Bokk Yaakaar ci woteek faluk Haut Conseil des collectivités territoriales yi ñu génn. Kii nag moom ab analyste la ci wàllu politique di Amadou Sy Albert. Moom nag la mu wax mooy Abdoulaye Diouf Sarr dafa wax wax ju rëy ci wàllu politique keroog nag ba mu ne moom mooy patron bu APR fii ci Ndakaaru. Ci gis-gisam tamit mooy Yakham Mbaye ak ñi mu àndal amuñu nag matuwaay bu mën a tax nag ñu mën a jàmmarloog Khalifa Sall. Chérif Dia.
Nërmeelu gi coalition Benno Bokk Yaakaar nërmeelu ci élection au conseil collectivité territoriale yi ci Ndakaaru tax na rek jafe-jafe am ci responsable APR yi nekk fii ci Ndakaaru. Boroom xam-xam bi ci wàllu politique ne ñoom ñëpp yam, ndax dañoo am ay njuumte yun def.
Ba muy yaa xam muy keneen, ay xale lañu duñ duggee ci politique, ça fait 2 ou 3 ans, donc amaguñu capacité bu Khalifa am. Khalifa wala ju Khalifa dafa nekk, dafa juddoo ci politique. Ñi génération bu bees la buy ñëw, donc APR amagul doole. Maintenant lu gën a peut-être yàqal APR mooy que amuñu entente seen biir, amuñu kilifa, parce que Diouf Sarr par exemple nekkagul kilifa. Dafa sax def erreur bi mu génnee di wax ne moom mooy chef Ndakaar. Loolu erreur politique bu mag la, parce que maturité la amul.
Doole ji APR am ak moyens yi mobilisé ci Ndakaaru taxul ñu mën a daaneel meeru Ndakaaru bi fii ci capitale bi. Boroom xam-xam bi ci politique jàpp ni parti au pouvoir dañu war a gëm dogal.
Il faut que majorité bi sóoraale def lu ñuy waxee gouvernance concertée, c'est-à-dire que Macky Sall bu mu nekkee président de la République, nekk chef de parti, waratul am conflit moom ak maire Dakar. Loolu jaaduwul. Ça bokkuñu fu ñuy compétir, bokkul. Il faut que moom sax mu dimbali Khalifa, mais nu muy dimbalee Khalifa mooy mu préparer APR.
Abdoulaye Diouf Sarr ak Yakham Mbaye wéy di ŋàññante ci presse bi. Moonte day Macky Sall mi jiite parti APR ne woon na partem bi amul patron fii ci Ndakaaru. Mu mel ni kon ndajeem secrétariat exécutif national bu APR bi di ñëw nar naa xumb.
Chérif Dia, Penco Sénégal bi ñu bëgg amal na forumam bu njëkk. Mi ngi sukkandiku nag ci double nationalité. Tomb boobee la doon waxtaanee. Ay kàngam ci daara yu kawe yi, ndawi réew mi ak waa société civile ñoo doon xalaat ci lu ni mel. Ñoom ñëpp nag mànkoon nañu ne coowal double nationalité boobee dañ cee war a xool nu ñu cay doxalee, ndax bëgguñu sax mu gàllankoor sénégalais yi nekk ca biti réew. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Dione Mardien ci caméra bi.
Penco Sénégal bi ñu bëgg numéro bu njëkk bi amal nañ ko ci àllarba bi. Foofu nag liñ ci doon waxtaanee bokk na ci lépp lu jëm ci wàllum nationalité. Ñii day universitaire, ay parlementaire ak waa société civile, ñoom sax dañoo gis ne mbir mi bàyyiwul kenn.
Ñun nag ñu jàpp ni loolu boo ko defee dafa mel ni dafa am ñoo xam ne ñoom nga singali, ñoom nga si tànn teg leen bët. Te loi boo ko dee def, bul ko def rek ngir da nga bëgg a xeex diw wala da nga bëgg a dimbali diw. Ndax Sénégal tey loi bi fi mu toll, suñu constitution dafa ni mën ngaa am nationalité bu la neex, loolu du problème bi. Bis boo jógee nag ba ni dama bëgg nekk président de la République, ci la ñu la ni bépp boo jàppoon na nga ko bàyyi, nga won ñu ni Sénégal kese nga bokk.
Suñ sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne nag moom mooy Cheikh Tidiane Dièye, moom dafa jàpp ne lu ni mel war nañ ci waxtaane, ndax su ko defee duñu mun a daal di boot di kenn.
Nañu jox Conseil constitutionnel jumtuwaay yoo xam ni ku ni sénégalais kese nga ba ñëw bind ko teg ko, Conseil constitutionnel dem mën a vérifier loolu, def ay enquêtes yi mu laaj, dem bitim réew xool ndax ku ci ne ci candidat yi lii nga wax ni yow sénégalais kese nga, amuloo beneen nationalité, ñu mën koo vérifier.
Su dee kii di parlementaire bi di Aïda Mbodj, moom sax mu ngi indi lii di loi 92 14 bu atum 1992. Kii di Aïda Mbodj moom di gis ne régime bi daal dafa nekk jamono ji di def lu ko neex.
Ne bu ñu jógee fii, plateforme bi wax dëgg Yàlla ñu ngi ci woon, mais bu ñu fi jógee aussi dinañ gën a xool, gën a seetlu li nga xam ne daal moom mooy ay jàdd jàdd yoo xam ne ñi fi nekk ñu ngi koy def te yore ci dooley buur, te loolu teguñu ko fenn. Loolu lañ ñu habitué suñu kilifa yu bees yi.
Booba ba léegi lu ñu def rek mën nga koo jox tur, mën nga koo jox sant, ndax amuñu sagos def benn loi boo xam ni kenn moomu ko.
Plateforme Penco Sénégal bi ñu bëgg mu ngi jox ñii di sénégalais yi rendez-vous fii ak 2 weer. Foofee nag nee nañu am na yeneen sujet yoo xam dañ ko waxtaanee, te su boobaa sénégalais yi ñoom daañ ci gis seen bopp.
Ñu di ko jaajëfal Cheikh Tidiane Dione. Afrique nag war naa am ñaari place ca Conseil de sécurité des Nations Unies, di kuréel googu nga xamante ni moom moo bànqaasoo ci mbootaay xeet yi tey toppatoo wàllug kaaraange. Loole gis-gisu professeur Seydou Nourou Tall, moom jàngalekat la ci wàllu relation internationale. Nee na faaw nag ñu indi itam ay coppite ñeel kuréel googe. Mi ngi ko doon waxtaanee ci ab conférence boo xamante ni mi ngi ci doon janook taskatu xabaar yi. Tomb bi nag mooy place Afrique ci kuréel googee di Saprera.
54 réew, lu jege 1 milliard ci ay doomu aadama, continent africain bi ëpp lu muy am ci ay conflit. 100 dossier yoo jël ca Nations Unies, 70 ya Afrique la yitteel. Muy ay njàngat yu tax Afrique war a am place am ca Conseil de sécurité bu Nations Unies. Ngir loolu mën a am, faaw rek ñu indi ay coppite ci ni kuréel googu di doxee.
Tey nag Afrique changé na. D'abord, Afrique, c'est 54 États. Ensuite, ñëpp xam nañu Afrique tey presque 1 milliard d'habitants la. Afrique am na lu ëpp, soo xaajee ñett, benn xaaj bi mooy richesse Afrique ci par rapport au monde. Donc le tiers des richesses donc du monde, eh bien, se trouve en Afrique. Donc soo xayma yooyu yëpp, sans compter comme ni ñu koy wax nii 70 %, xam nga ni ñu koy waxee ci wolof, ah, 70 % ci lu ñu wax ci Nations Unies, affaire africaine lay ci affaire africaine rek la.
15 réew ñoo nekk ca Conseil de sécurité boobu. Afrique ñetti réew rek la ci am, te réew yooyu amuñu benn baat ak benn dogal. Tey continent bi li mu bëgg mooy ñaari place membre permanent, teg si am droit de veto.
Que tey trois États africains moo ñoo fa nekk, mais amuñu droit de veto. Loolu moo tekki ni même suñu waxee kenn du leen déglu, même suñu waxee lu leen metti, même suñu mënee wax lu metti Afrique aussi amul benn njëriñ, parce que amuñu benn dogal ci affaire boobu. Loolu aussi, donc aussi loolu dañuy yaakaar ni injustice la, il faut que ñu changer ko. Blocage bi bëri na ay raisons, ah, ay raisons, parce que soo gisee ñu wax blocage, parce que pour que ñu changer, même soo bëggee changer benn virgule ci texte Nations Unies, il faut que, eh bien, ñu am ñi droit de veto ñu d'accord ci.
Place u Afrique ca Conseil de sécurité bu Nations Unies, loolu moo nekkoon temu waxtaan bi nga xam ne kuréel gi ëmb conseil diplomatique yu Sénégal ñoo ko laloon.
Dissa Préra, ñu di ko jaajëfal. Ñu wax nag ci wàllu xar yi ak nees ko waxee woon, taxaw nañu temm ngir yoonal xar yi fii ci Sénégal. Loolee la ñu gis, waaye nar naa indi xaajaloo, ndax ñu bari ci càmm gi fi mu ne nii ñoom ànduñu ci lu ñu ne dañu koy tëral ab kuréel goo xamante ni moom mooy toppatoo wàllu ko yoonal boobee, ndax bëgg nañu xar mu ne ñu xam ca catégorie ba ñu koy teg. Ñenn ñi nag gis nañ ni du indi dara ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy jànkonteel ci wutum xar. Ñenn ñi nag ne bu ñu ko doxalee xar askan wi dootuñu ci am benn jafe-jafe. Alassana Cheikh Assana Fall lañ ci àndal.
Jamono ji Ndakaaru fees dell ki xar, waaye seeni njëg cher ba jéggi dayoo. Loolu tax ba nguur gi bëgg samp benn organe buy saytu marché xar yi.
Ci programme national d'autosuffisance en mouton, PRONAM, nga xam ne mooy programme bi nga xam ni président de la République dafa ne nañ ko def pour que dootuñu jëggaane xar bitim réew, suñuy xar doy ñu. Dañ si boole pàcc boo xam ne nii affaire yu njënd ak njaay la, parce que jënd ak waxaale di waxaale loo xam ni kiy jaay xëy na xam na li nekk ci biir, mais kiy jënd xamul li nekk ci biir, ñuy waxaale waxaale ba du neex.
Sa gis-gisu jaaykat bi, loolu dina nekk lu baax te am solo. Muy sàkku tamit nguur gi bàyyi xel ci lépp lu jëm ci sàmm gi.
Loolu buñ ci mënee déggoo, ce serait une bonne chose. Dina noppal, comment dirais-je, population yi, noppal ñu ñun opérateurs yi aussi. Léegi mais pour loolu ñu mën ko def, il faudrait que ñu xam ci yan critères lañ koy basé, ndax ci poids yi lay évaluer wala lay kii, ou bien bu dul ci poids yi ñu seet ci origine yi, parce que ñiy élevé à domicile, dépense yi bokkul ak ñi nekk ci àll bi. Donc y a tout ça, yooyu yëpp ñu tenir ci en compte. Léegi définir benn kii kooku koy doon arrangé ñëpp.
Sàmmkat bi moom gis na ni loolu du luy mën a nekk.
Man de, ci sama xalaat, yaakaar naa du mun a nekk, parce que ci li ma xalaat, kii jógee Mauritanie, kii jógee Mali, kii jógee Sénégal, Bokkuñu prix xar yi, bokkuñu transport bi du benn. Kii mun na am jënd xaram benn xar maanaam 10 000, yow nga jënd juróom-benn, bokku leen frais. Kii mun na jaay 10 000, yow munoo jaay loolu. Yaakaar naa loolu fokk bu client ñëwee fokk ngeen discuter.
Fii ak kuréel googu di taxaw, jënd ak jaayu xar bi dinañ ko yeggale ci waxaale gu dul jeex.
Ci wàllu xar yooyu la ñuy des di wax, ñu bari nag ci waajur yi seen xel dalagul ci xar ndax daañu ko amam déet. La ñu ca nemmi ko fële ca Ndar Géej, ña ngay ñaaw njort ni boo sàgganul xar dana manqué, rawatina ak ca marché bu gën a mag bu yëngu foofee ci njaayum xar nekk ca Médina Marmial. La ñu fa nemmi ko mooy xar ya daal taxu ko bari lool. Xar yi nga xamante ne nag ñoom ñooy la ñuy gis itam ci foraay, lu ca bari ma ngay bàyyeekoo ca Mauritanie. Njëg la nag 10,003 la jàpp million bu manqué 20,000. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ci diwaan Ndar Géej, ay jaaykatu xar yu bare ñu nga jóge ca Mauritanie, foraay bu Corniche ñoom sax ñoo fa ëpp. Loolu nag teewul xar yi ba léegi dañu cher. Ñoom ñi nga xamante ni sax dañu jóge Mauritanie, léegi dañu soppi doxalin.
Xar bi kay soogul a jar, soogul a jar, mu ngi jar ndànk-ndànk rek, mais ci diggante commerçant yi rek daanaka gisuma ko xam ne dañ di jënd di dem ci këram, gisuma ko.
Li ngeen andi fi ma nekk nii 300, daawaat jeg andi nañ fi 1000, ren andi nañ fi 300. Loolu kese lañ ñu indi noonu. Am na fee, waaye nag xam nga lu ko waral noonu, maanaam des bi nit ñi ragal. Gars yëpp ku ci am nañ xaar fële woon nag, waaye indiñu ko. Am na mankaay lu bëri noonu fii, ndax daaw daaw encore nag lu ñëwoon daaw ñëw ren. Fi ma nekk nii li ci desoon fële nag bëriwul, ay ñaari oto wala ñetti oto moo desoon, loolu moo waral affaire bi.
Ay fan des ci wàllug feetu tabaski bi, waaye jur yi ñoom jaaxle ndaxte xar yi kenn mënu leen laal. Li ko waral mooy dañu cher lool.
Mais xar yi vraiment cher na, bëri na nu mu bëri itam vraiment cher na, te itam nu mu gën a bëri na la gën a cher. Vraiment bu doon suñu sogo ñu gën ko diminuer, wàcc ko.
Gaa yi dañu ni xar yi ni mu bëri woon daaw, ren bëriwul.
Non, ren ngaa moom bëriwu ko par rapport ak daaw. Daaw moom heure bii fekkoon na dara bi yëpp fees.
Njëgu xar yi moom jafe na trop vraiment, parce que liñ doon xaar gisuñu ko. Parce que léegi léegi la xar boo laal boo mënul am 80 wala 90 duñ la ko jaay. Donc am na ñoo xamante ni seen poche eggu fa, dañuy gis koo xam dafay jaaxle jënd loo xamante ni aussi gënalu ko, mais malgré la situation day mujj jënd. Liñ doon xaar daal vraiment gisuñu ko. Waaye Non, daaw moom moo tane woon, ren ëppul sax, mais moo tane woon.
Daaw moo gën a. Ci Ndar xar yi ñu ngi tàmbalee 10,003 jàpp 180,000.
Xar bi bëgg naa si 950 000, su ma si amee 700 000 jaay ko, waaw. Ah, su ma amul client tamit du yàqu, dama koy delloowaat rek, continuer sama waar ci moom.
Ci bërëb yi ñuy jaayee xar ci diwaan Ndar Géej, li ñu nemmeeku ren mooy xar yi dañu néew lool, wuuteeg li amoon daaw. Ñu ci bare yaakaar ni sax boobu moytul xar dina manqué laataay bisu tabaski bi.
Ousseynou Diop, yàlla na gafa yi diis ba ñu am lu ñu jëndee xar yooyee. Ñu daal di dem ba France, fële ca rue Mira nekk ca 18e arrondissement, wax nag ci lakk nga xamante ne amoon na fa mat na at ci tey jilee. Ci fàttali, ñeenti doomi Sénégal ñàkkoon ci seen bakkan di njabootu Tandian. Tey sunu naataango dem na nemmeeku njabootu googe, jot na waxtaan ak kenn ca ñoom, bokk nag ci ñu rëcc ca lakk googe. Am nay kàddu yu mu ko dénk, muy nag dañ leen a seetaan, ñu bari ci ñoom amuñu fu ñu leen a defaat. Waaye lu ñu wax itam mooy nguurug Sénégal dafa seetaan bu baax ci wàllu dossier boobee. Ibrahima Kamara.
At tey ji gannaaw lakk bu métti ba xewoon sa rue Mira ci 18e arrondissement bu Paris, ñeenti doomi Sénégal ñàkkoon fa seen bakkan, bokk ci benn famille muy famille Tandian. Ñuy fàttaliku jéye ji, taxaw sapeur pompier yi terewul masiba bi.
Toi, tu t'occupes de tous les étages pour les extinctions.
Bon, j'ai tout le temps l'émotion triste quand je passe sur le quartier.
Saa yu may romb ci mbedd moomu di rue Mira, damay am lu ma metti lool la, ndax ñàkk naa fa lum dee dee sama ñeenti mbokk.
D'un incendie criminel.
L'enquête bi di wëy, Alassane di àddu ci tolluwaay bi.
J'ai reçu un courrier de la part du.
Jot naa ab bataaxal bu bàyyi ko ci tribunal, waaye atte bi.
Pas confirmé pour l'instant, ça serait quand?
Ñàkkum toppatoo nguuru Sénégal dossier bi mooy li muy naqarlu.
Depuis que les corps sont rentrés chez nous au Sénégal jusqu'à aujourd'hui, le consulat du Sénégal.
Ba néew ya demee Sénégal ba léegi amuñu benn xibaar, te it waa nguur gi muy nguuru Sénégal jéemuñu xam ci lan la ñu nekk. Man xaw ma sax ndax nguuru Sénégal mu ngi fi.
Là, j'ai pas de nouvelles, ils demandent pas. On sait même pas si le gouvernement sénégalais existe à Paris.
Fi mu toll nii, Alassane amagul fu mu dëkk. Mairie bu Paris moo ko jëlal ab l'hôtel buñ koy fayal la.
Laata ñu koy wutal fa mu dëkk.
Bon, il y en a la plupart qui sont relogés.
Ñu bëri ñu dëkkoon sa kër ga wutal nañ leen fuñ dëkk, waaye man fi mu ne nii hôtel laa dëkk, mairie Paris moo koy fay.
Qui nous paye pour les hôtels.
Ku romb mbedd moomu di rue Mira, mënoo ñàkk seetlu immeuble bi ak laq-laq ya. Miir bu ñu amoon gémmiñ tali jéye ja ña fay romb bët bu set.
Ñu di ko jaajëfal Ibrahima Camara. Mbokk it nag noonu sant nañu leen, gërëm leen. Ci kanam tuuti Sara Cissé dina fi teew jukkil leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.